Aca mbokk yi nga xamante ne yéenay seetaan seen site internet Prince Benjamin TV, ñu ngi ba léegi fii ci Touba di waajal li nga xamante ne moo di ngan gi nga xamante ne Prince Mohamed dina ko defal Sëñ Abdou Karim Mbacke borom Makarimal Akhlaq vendredi le 11. Ñu ngi taxaw nag kenn koo xamante ne tubaarkàlla bi mu yëgee ngan gi ba léegi tubaarkàlla mu ngi laaj kañ la Prince di ñëw. Moustapha, ñu ngi lay siyaar.
Ay ziar bu baax a baax.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Sant suñu bu baax a baax.
Waaw.
Waaw. Ñu ngi waajal Prince bu baax a baax de. Vendredi la. Ñu ngi koy teertoo sa autoroute à péage bi. Waaw, di ko waajal bu baax a baax.
Aha, jërëjëf. Kon daal yéen a ngi waaj bu baax.
Ñu ngi koy waaj bu baax a baax.
Kon daal àjjuma du yomb.
Du yomb de.
Incha Allah.
Si kàttanu Sëriñ Tuuba.
Jërëjëf.
Jaajëf.
Aca mbokk yi, mu ngi noonu, kooku nekk Moustapha. Léegi dañuy jàll ci keneen. Ba léegi ñu ngi ci micro trottoir bi. Dañuy jàll ci keneen, daal di koy xool moom tamit naka lay waajalee li nga xamante ne moo di ngañ gi. Àjjuma lay doon nag mbokk yi, le 11 décembre. Aca mbokk yi, mu ngi noonu, ba léegi ñu ngi fii ci Touba. Léegi nag ñu ngi taxaw ak kenn ci xale yi nga xamante ne soppe la, soppe Mohamed Prince la fii ci Touba. Sëñ Saliou, na nga def? Naka ngay waajalee le 11?
Waaj ko waaj bu rëy rek. Mohamed Prince moom kenn du ko présenté kenn. Ndax ku baax la te ku bëgg nit ñi la. Te maanaam li ñu jaral bés ba, dinañ mobiliser ñun ñëpp génn ba mu xam ne waa Touba nga koy xaar. Te incha Allahu rabbi dinañ ko teeru ni mus teeru gan. Incha Allah ñu ngi koy waaj baax a baax Prince Mohamed.
Jërëjëf.
Dal ak jàmm ci dal ak jàmm te ñëw. Te ñëw loo mën si loo mën na nga ko def te ñëw. Barki Sëñ Tuubaa.
Te xam ne waa Touba dañ koo bëgg.
Waa Touba ñëpp a ngi xaar, ñëpp a ngi koy xaar. Te ñëpp a ngi koy teeru.
Waaw.
Dinañ ko teeru.
Jërëjëf.
Incha Allah.
Jërëjëf. Baye Fall, maa ngi lay siyaare. Baye Fall, lu ngeen di waajal nii jamono ji?
Waaw, jamono ji ñu ngi sant Yàlla bu baax, ñu ngi sant si seen bu wér. Waaw, ñu ngi waajal daal, maanaam benn mbokk taalibe bi war a ñëw siyaar si. Mohamed Prince. Daa war a ñëw gane si Touba. Ñu koy waajal. Waaw, di ñaan ak seen jàmm. Ci barke Maam Serap Fall, ci barke Borom Dër Fall. Waaw, di ñaan tawfeex.
Kon daal waa Touba ak waa kër Sëñ Abdou Karim ñëpp a ngi koy waajal àjjuma.
Ñëpp a ngi koy waajal. Àjjuma.
Àjjuma incha Allah.
Ñu koy waajal bu baax. Waaw, nañ ak seen jàmm ak salaam rek.
Ndeysaan.
Waaw. Ba nga xamante ni moom mooy yéeneem. Waaw, Yàlla si Sëñ Tuubaa def xéewal.
Amiin.
Tawfeex xéewal.
Amiin. Jërëjëf.
Daal Mohamed Prince daal. Waaw, Yàlla na ak seen jàmm ak salaam rek.
Waaw. Jërëjëf. Kon mbokk yi, mu ngi noonu, àjjuma lay doon, vendredi incha Allah, fii ci Touba. Dégg ngeen mbokki Touba ni ñu waajalee li nga xamante ne moo di ngan gi nga xamante ne Prince Mohamed Prince mu ngi koy amal ak sëriñam foofee ci Ndindi, kër sëñ Abdou Karim Mbacke borom Makarimal Akhlaq. Mbokk yi, àjjuma lay doon, c'est un événement à ne pas rater. Waa Touba gépp a ngi koy waaj. Kon Mohamed, yow rek yaa ci des, Touba gépp a ngi lay xaar àjjuma incha Allah, nga ñëw ak jàmm, ñu dalal la ak jàmm Ndindi, kër sëñ Abdou Karim Mbacke. Waaw, mu daal di neex comme d'habitude rek. Yow Sénégal ñëpp la bëgg, ndax yow da ngay njariñ lu dul lore. Waaw Mohamed, mu ngi noonu. Kon ba àjjuma incha Allah. Jërë ngeen jëf mbokk internet Prince Benjamin TV.